Cheikhul Khadim bu baax. Di nuyu mbooloo mi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ñu leen di nuyu ci turu suñu kilifa gi nga xam ni mooy kilifa ci barab bi ñuy nekk, muy sunu ndijaay di sunu mag, muy Sëriñ Mbàkke Madina. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko. Ñu wax ci turam ak sama rakk bi ma fa nekkal, muy sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Jiili. Di sant ñi fi teew ñëpp, ñi nga xam ni ci kilifteefu sunu nijaay sëñ Mbàkke Madina lañ nekk, ak ñi nga xam ni Yàlla ma boole ak ñoom ñu ànd di liggéeyal Sëriñ Touba, ak ñi nga xam ni njaboot ak sëñ Jiili lañ, ñoom ñëpp ku ci ne ñu ngi lay nuyu, di la sant te di la ñaanal. Liggéeyal sëñ Touba moom dafa amul, dafa jarul cant ndax sant kenn, ndax ku ne li ngay def sa bopp nga koy defal. Ku ne dégg na wax ju siiw jooj nga xam ne sëñ Moustapha Abdul Xaadir, yal na ko fi Yàlla yàggal, dana ko faral di nettali naan sëñ Saaliwu Mbàkke, yal na Yàlla dolli leeram, sunu maam ju baax jooju, da ko daan faral di wax, di ko nettali naan du ma gis nit di liggéeyal Sëriñ Touba ba ma yërëm ko ca, ndax pay gay ñëw ak lu mu koy jural moo tax. Ba tax na moom lépp lu mu mas a def ngir Sëñ Touba ba nawoon ko, da ko mujj a xeeb. Kon loolu wane na njariñal liggéeyal Sëñ Touba fi mu toll. Ca nag bis bi muy bis boo xam ni lépp lu ñu am ci bis bi ak ndigal li nga xam ne sëriñ bi moom la wax ni nañ ko ci santale Yàlla, lépp lu ñuy am ci lañ ko amee. Ndax sëriñ bi lu ne jànkonte na ak moom ngir ndam lii ak ngir xéwal bii nga xam ni réew mi ñépp a ko yëg, secteur yépp a ko yëg. Loolu sëñ Moussa Ka di nettali ni sëñ bi muy wujji tubaab bi te fekk tañ tase Jeewal, nga xam ne Jeewal fa la fanaan, jóge fa ñëw Louga, naan suñ borom, naan yonent bi alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wanoon na ko, misaal ko natt yu metti yu mu nar a jànkonteel. Loolu la sëñ Moussa Ka di junj naan mosoon naa fanaan Jeewal ba muy dem ca jëy sa Chine, ñu wan ko fa mboolem luy xalwa xew ba dem Touba. Mënoon naa wàññeekoo foofa ne, waaye kon du am mayam yi mu am booleeg jaloore Sëriñ Touba. Bu nekkoon koo xam ni yërmande ju jim ñu ëmbal ak xéew lim gis tax mu def sacrifice bu toll noonu ngir lii mën a am tey, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaaral na ko li mu war a jànkonteel yépp ci tukki bi. Waaye nag ndam lii ak njariñ lii moo tax lam doon ñaan Yàlla may na ko ko. Wahab lana rujua lil ahli bila xufay xunaynin wal tutimmal amala. Sëñ Saam dana ko faral di nettali ni sëñ bi bi mu fi nekkee dafa mel ne koo xam ne dafay yoroon sàq moo xam ni mbooloo mi dañ koo séen ca sàq ma dara newu ci, sàq mu vide la. Bi ko mbooloo mi séenee am yaakaar màbb wut si ko, mu xam ni sàq mi dara newu ci, te lay ngor mooy mu dem duy sàq mi ngir ñëpp mën a jariñ. Loolu moo jur lii ak nattu yi mi jànkonteel ba mu dem Ndakaaru. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko ni ko lii ñëpp na ñëw, ndax ba mu demee Ndakaaru gis nga bañ ko dugalee ci néeg boobu lam ca wax: iza zakartu zalika al mabita Wa zalika al amira wa sabuuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Bu may fàttaliku natt yu metti yooyu dugal ma ci néegu xat boobu, ràbb yi jam ma fa ak mettit yooyu ma fa jànkonteel, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg loolu ba mébét yooyu ma amoon ba bëgg a jihaat sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fegal, ndax xam na lay ñëwee. Kon li ñu war a gën a def rek mooy gën a delloo njukkal Sëriñ Tuubaa, gën koo gëm, gën koo wóolu. Te Sëriñ Tuubaa dimension bi ñu ko bëgg a jox Sëriñ Tuubaa day nit koo xam ni day jëmm joo xam ni Yàlla moo ñu ko baaxe, mu ñuy xettali jaam ñi àdduna ak àllaaxira. Loolu nañ ko xam, gëm ko. Mag ñi noonu lañ ko wóolu woon. Sëñ Tuubaa day xettali nit àdduna, xettali nit àllaaxira. Ñi jamonte noonu moom doon borom xam-xam, daan déeyaale ak Yàlla, xam nañ loolu. Nañ ko gëm, nañ ko wóolu, nañ ko jàpp. Loolu Sëñ Fallu naan ñun dong ko am, Sëñ Tuubaa ñun dong ko am. Loolu lu wér la. Te loolu ku dund Sëñ Tuubaa ba sëñ bi mosal la cafkaam, loolu suñ maam Balla, suñ maam doon wax naan: man zaaxa taama xubbihi ansaahu kullu xalaawatin wa ma yahwaahu. Mu ne ku Sëñ Tuubaa mosal, ku bëgg Sëñ Tuubaa ba mosal la cafkaam, dara dootul neex ci yow. Kon nañ gëm Sëñ Tuubaa, nañ ko wóolu, nañ ko liggéeyal te muy dëgg ci ñun. Buñ ko defee danañ jariñu àdduna, danañ jariñu àllaaxira. Ñi ngi sant ñëpp. Gis nañ coono yi, waaye mënta ñàkk. Ku sonnul ci li, sonn ci leneen. Te lu waaye def ba yéem ko, nit a ngi sonn ci leneen loo xam du ci am Yàlla, du ci am yonent bi, du ci am Sëñ Tuubaa. Àdduna lépp sacrifice la. Dalay jaral nga bàyyi dara ngir dara. Te àdduna, nit dafa mel ne nit, ni nit di amee compte bancaire u àdduna, noonu la war a am compte boo xam ne compte àllaaxira la. Mu ci def yiw, li muy def ngir jëm Yàlla, jaamoo Yàllaam foofu la, li muy def ngir jëm Yàlla. Lii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa lu diis la ci Yàlla. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Gën cee farlu te xam ni Sëñ Tuubaa ñemewul bor, waaye dafa am pay. Te force yoonu murit mooy loolu. Murit mën nañoo nekk ci benn barab, yeneen yoon yi ëpp leen, waaye murit bu dara taxawee rek, ñoom ñëpp sëñ bi lañuy gis, sëñ bi lañuy teewal seen kanam. Ba loolu mooy tax ñu mën a song lu bari luñ ko songee daan ko. Kon nañ gën a góorgóorlu ci lu baax, gën a góorgóorlu ci njub, gën a góorgóorlu ci liggéey, gën a góorgóorlu ci bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy lépp, ak liggéeyal ko. Tuubaa gi, li may faral di wax sama soxna, fii dem màggal ak màggali bokkul. Li mag ñi daan wax, ku màggal màgg, ku fi ñëw war ngaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, war ngaa jàng alxuraan wala nga, ndax Sëñ Tuubaa Yàlla ko may loo xam ni lim li ñu naan Masaalikul Jinaan, yoonu ay yoon yi àjjana, les itinéraires du paradis. Sëñ Tuubaa fexe na ba tariixam, yoon wi nga xam ni moom la tëral, du da ngay werd rek man caa dugg, waaye bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëñ bi fexe na ba nit am na benn lu mbaax gu Yàlla def ci moom. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen dafa bind ci ñoom tabe. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa bind ci ñoom sawar. Am na ñoo xam ni Yàlla dafa bind ci ñoom xam-xam. Am na ñoo xam ni Yàlla dafa bind ci ñoom nangoo xidma. Waaye sëñ bi fexe na ba loolu ngay indi, boo ko indee, dana fexe ba ubbi la ci yoon woo xam ne boo ko toppee dem àjjana. Moo tax Masaalikul Jinaan du benn yoon dong moo mën a nit, waaye ay yoon yu bari la. Waaw, kon ku ne fa nga jekkoo liggéeyal fa sëñ bi, Ñi ko mën a, ñi ko jekko ci xam-xam nañ liggéeyal sëñ ci xam-xam, ñi ko jekkoo ci alal nañ liggéeyal sëñ ci alal, ñi ko jekkoo ci xalaat kazalika, ñi ko jekkoo ci ku ne la nga xam ne sa ca nga disponible, ca la sa istidaad ne nga liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Daal loolu lañ leen gën a dénk te di leen ñaanal Yàlla. Waaw, rawatina ñi nga xam ne man Yàlla boole na ma ak ñoom, Sëñ Tuubaa boole ma ak ñoom. Gis naa jàpp gi, du ma ci tudd kenn di bàyyi ñi des, waaye ku ne bu doon lu zaahir da nga koy yërëm, ndax effort bi muy def, coono yi muy def, jaral ko ne yàqi nelawam. Te am na ñoo xam ne fii mu ne buñ ñëwee daanaka dama leen di séen nii rek. Ca lépp luy jaay nit di jaay ci wàllu zahir, ñi jàng nañ ba am si ay lijaasa yu kawe, ñii ci ay fañ nekk ca Ndakaaru wala Europe wala fii ci ay barab yu luxe la ñu ne, waaye lépp ñu jaayantoo ngir jëm Sëñ Tuubaa. Xam ne àdduna lépp, waaw, lépp ci jeex la jëm. Waaw, ndax nit moom lu mu war a ne, fu ko Yàlla tolle rek, nay bàyyi xel ni ëllëg mi ngi ñëw. Wabtaxi fi ma aataaka Allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Nit lu mën a xew rek, àllaaxiraa ko tax a jóg. Àdduna jaaruwaay la, te loo fi mën a amee da nga koy ñàkk. Loolu suñ may jaaxte naan àddina day mujj a def ab jent, kenn du fi des, ñëppay xaloo tuxu, moo tax gaa yi xam fase ko. Mag ñi boo gisee ni ñu jaayante woon Sëñ Tuubaa, bàyyi seen alal, bàyyi seen lépp, ndax àdduna ak àllaaxira dañu mel ne ñaari wujju, te am ñaari wujju ku ne sa xol sedd ci moom yombul. Ñu xam ni àdduna du luy sax, ca fee fu éternel la, ku fa xas ba dem ba doo ci ñu jaay seen lépp jënde ko àllaaxira. Waaw, kon nag pas-pas yooyu nañ koy am. Waaw, gën a jox suñu bopp Sëñ Tuubaa ci njub ak bëgg lu baax ak nangoo liggéey ak di liggéey ci sëñ bi nag. Waaw, nit ki lu mu xeeb jëfam. Waaw, ndax loolu bu koy def rek, bu yàggee rek, maanaam cafkal bëgg Sëñ Tuubaa mos na ko ci cafka loolu, ca bu ko xasee ba mos, dara dootu ko takkale loolu. Waaw, loolu lañ ciy gën a góorgóorlu. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan ñu daje fi at yu bari ca déwén ak jàmm, ku ne yokk ba yëg ko ci zaahir ak ci baatin. Loolu moom ñu ngi leen koy ñaanal, di leen ko ñaanal ci bisu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, am na ñu may wax naan ma am na ñoo xam ni ba ñuy ñëw fii fañ tolloon ci zaahir rek ni leen Yàlla yokkee. Man leen, man xam naa ni moom nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy dugal fa koy jariñ. Xam naa ne moom bisu Sëñ Tuubaa bi lu ci waaye def moom da nga ko gis. Loolu moom mën naa koo, lu ma mën a dogu la te lu wér la. Waaw, kon nag, waaw, ca man it la Sëñ Fall doon wax, man moom rek laa am, man it bis bi rek laa am, mooy sama lépp. Leneen lu ma kii dama caa nekk nii rek, waaye bis bi moom ndax lu wér la, ndax ndigal Sëñ Tuubaa la. Waaw, kon buñ ci Yàlla daje, tasewaate déwén incha Allah, lu ci waay man ci alalam, ci dooleem, ci naqam, na ko def ba matale ko, mu demati ba déwén, leneen lu muy nekk nekk. Waaw, loolu daal maa ngi leen koy gën a dénk te di leen ñaanal. Waaw, Yàlla yokk seen wërsëg, ubbi seen bunti wërsëg. Ku ne li nga bëgg yaa ko xam, na nga ko fas ci bis bi, àttan na ko ci Yàlla dana ko def. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Ñu nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla dindi seeni jafe-jafe. Ñi bëgg, ku nekk li nga bëgg rek yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal, defal ko, defal ko njaboot gi. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax ci barke Sëñ Tuubaa. Dégg nañ bu baax a baax, Yàlla nañ fi tase at yu ay déwén yu baree bare bare, kenn bañ a wuute ci barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Baara. Fii moom kër gi këru Sëñ Baara la, kër Cheikh Moustapha la. Kon nag lu fi waay sàkku rek Yàlla daan la ko defal. Jërë ngeen jëf. Bismillah.
Waaye toll na tàllal loxoom tey wax amiin. Day ñaan Sëriñ Dan Amar yàgg fi lool te wér, ak kilifaam yi fi nekk ak rakkam ak mbokk taalibe yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal,